والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimih wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi ngi nuyu mbokk yépp ci nuyoo bi islaam bu màgg bi muy assalaamu barakaatu, di dellu di ndokkeel jullit ñépp ci weer wu tedd wi ñu nekk, mu shahru ramadan al mubarak, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ni ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ko muassasatul Wafa bi xuquuqil iman baaxoo amal rek ci jotaay yu am solo yi nga xam ne dana koy amal ci diiru weeru koor wi, bis bu nekk rek mu jagleel ko ab thème boo xam ne bu amal solo nit ñi lay doon, waaye itam tànn koo xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu thème boobee ngir mu dikk fii ànd ak nun baaxeenu li ko suñ boroom jagleel ci wàllu googee. Dafa kon tey jii di altine di 14 ci koor gi, ñu dalal suñ mbokk mu tedd mi di Cheikh Ahmadou Bamba Thiam. Cheikh Ahmadou Bamba Thiam bàyyi ko ba Dakar, moom la ñu dalal tey jii ci altine 14 ci weeru koor wi. Thème bi nga xamee ne nag moom lañ ko tànnal mu fas yéene cee waxtaan ak nun, day thème bu am solo lool te jamono laaj ko itam, te moo di intishaarul ixtiyaalaat fi wasaa'il ittisalaat. Ci tënk mooy njaaxum yiy xam ci jumtukaayu jokkuwaay yi, maanaam njaaxum yi nga xam ne jamono jii mi ngi am ci wàllu informatique, ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, mooy ay xeeti njaaxum yoo xam ne yu bare bare mi ngi am dal ay nit. Mu bëgg cee waxtaan ak nit ñi nag ngir yee ci nit ñi, xamal leen ci ba nan lañ ci jariñ ba duñ ci mën a loru. Kon loolu lu am am solo la, thème bu jamono ittewoo itam la. Ni ko baaxoo defee itam, balaa ñuy jox Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, ñu tënkal leen as tuut ci ay jaar-jaaram. Moom mii njàngum cycle première am mi ngi ko defee ci Dakar. Ginnaaw bi nag bi nga xamee ne noppi na ci loolu, ci la dem ci lycée technique Maurice Delafosse. Foofee la jàngee ba am bac E ci wàllu technique. Ginnaaw ba bu mu amee bac la fa jógee dem ci université Cheikh Anta Diop, faculté des sciences maths physique MP. Foofee itam jaar na fa. Bi mu fa jógee nag la génn réew mi dem ba États-Unis. Foofee fa la eggalee am njàngam du ci bari ci fi ñuy wax Silicon Valley, California.
Foofu nga xam ne xeeti jumtukaay yi lëmbe jamono bi yi ci ëpp mbaa yépp sax foofee lañ juddoo, lu mel ni Google ak Yahoo, Instagram, Facebook ak réseaux sociaux yi, Apple, yooyu yëpp ci Silicon Valley California googu foofu lañ juddoo. Moom mii foofee jàng na fa, liggéey na fa at yu bëree bëri. Fa la amee itam diplôme ingénieur informatique foofee ca Silicon Valley California, fa la amee ingénieur diplôme ingénieur informatique. Waaye dafa defee master of business administration, gestion des entreprises. Loolu itam foofee ca Silicon Valley California fa la ko defee. Ginnaaw ba nag ba mu fa jàngee ab diir, liggéey ba itam diir bu yàgg, la fa jóge dellusiwaat fii Sénégal, continuer ci liggéey bi. Ci wàllu ay diplôme itam am na docteur en relation internationale et diplomatie, kon docteur la ci wàllu googu. Waaye itam expert la, expert cybercriminalité ak cybersécurité. Criminalité maanaam ñaawteef yi am ci internet bi ak technologie, nan lañ koy saafara ak naka la ñuy def ba mucc ci, loolu mooy criminalité. Loolu tamit expert la ci. Ak ci wàllu cybersécurité, te mooy aar technologie internet bi ak système de formation bi, yooyu yëpp am na ci, expert la ci. Waaye itam ginnaaw bi yooyu yi nga xam ne mooy cybercriminalité ak cybersécurité da koy jàngale di ci liggéey. Am na ay universités yoo xam ci ne mi ngi ko fiy jàngale ak ay école défense ak cybersécurité yu bari, moom mii moo leen di former, ba ci wàllu police ak ñu bari bari, ba ci sax cadre administration yi nga xam ne ay kilifa lañ yu mag, suñ bëggee yokk seenum jàng mi ci wàllu cybercriminalité ak sécurité, moom moo leen yor, moo leen tàggat. Am na it ay conférence yu bari ak ay waxtaan yoo xam da koy def, daje ak nit ñi, di leen yee, di leen gindi ci wàllu internet ak réseaux sociaux yi ak technologie, naka la ñuy fexe ba mën cee jariñu te doo ci loru. Te loolu lu am solo la, ndax lépp loo gis rek dafa am nu ci mën a jariñu ak nu ci mën a loroo. Waaye moom mi dañ fu mu fépp fu mu yaakaar bu fa waxee dañ ko déglu rek, ci mbooloo yi, ci école yi, ci bërëb dajukaay yëpp dafay dem di waxtaan ak nit ñi, di leen yee ci mbirum wàllu technologie ak wàllu réseaux sociaux yi. Kon loolu bokk na ci ay yëngatoom ci aslëf ci li ñu ko mën a tënk rek ci li nga xam ne mooy ay jaar-jaar. Xam naa itam waxtaan wi képp koo xam ne bëgg na koo topp, bërëb yi ñu bëgg a lim yëpp ay bërëb la yoo xam ne si ne képp ku bëgg a topp waxtaan wi boo fa demee da nga ko mën a am. Bu dee ci rajo yi, Jant bi FM dana ko teg waxtaan wi bu 0 heure jotee, UCAB FM dana ko teg 9 heures, RTS Touba dana ko teg 9 heures, Benno FM dana ko teg 17 heures, Lamp Fall FM dana ko teg, RFM da koy teg, Zik FM da koy teg 15 heures, i rajo da koy teg 0 heure, Bawal Média da koy teg 14 heures, di ko def direct 18 heures ci rajo bi ak YouTube bi ak Facebook bi. Sud FM itam da koy teg, Walf FM da koy teg, Leer gi FM Louga dana ko teg bu 9 heures jotee, Fawzu FM da koy teg bu 20 heures jotee, Touba TV guddi gi ak suba gi yëpp da koy teg, ak Lamp Fall TV 7 heures du matin da koy teg itam. Bërëb yi nga xam danañ ko télévision yi koy jàllale ginnaaw bu waxtaanu jàllee itam bokk na ci Yëgle TV dana ko teg midi jotee, Alxusna TV da koy teg, Cheikh Ibra Fall .com dana ko teg, Xisbu Rahman ci YouTube bi dana ko teg, Rafa TV dana ko teg, Mouhalim Info da koy teg. Yi nga xam ne nag dañ koy def direct, nga xam ne fi mu toll nii ñu ngi ko ànd ak ñun ci jotaay bi, bokk na ca mooy Bawol Média da koy def direct, As-Samadiya da koy def direct, Touba Vision da koy def direct, Alxadimiya, xibaaru réew mi, Alwafa Daaru Muxti officiel YouTube bi ci Facebook bi yëpp da koy def direct. Ba tey bokk na ñu koy directé mooy Touba Monde bi TV, kooku tam da koy def direct. Ba tey bokk na ci DBT, te mooy Daaray Borom Touba TV nekk ci Louga, moom tam da koy jàllale. Kon yooyu ay bërëb la yoo xam ne képp ku bëgg topp waxtaan wi rek boo fa demee da ko mën a am. Ba tey képp koo xam ne am nga laaj bu jëm ci thème bi sëñ bi doon waxtaan itam, Boo ko indee rek, incha Allah, bu sëñ bi noppee danañ ko jox mu tontu ci. Kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, suñ borom defal ko tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير
Rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sama mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di jiite ziyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ziyaar sëñ Bass Anta Niang, xalifa Daaru Musti, di ziyaar kilifa yoon bi yëpp, di ziyaar tamit sama buntu si Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Hamzatu Mbàkke mu sëñ Sohaybu, di ziyaar kilifa yi nga xam ni sama invitation, sama ñëw fii si ñoom la jaaree, jiital si sëñ Moustapha Mbacke, ñoom sëñ Cheikhouna, sëñ Bass, ba egg si ci sëñ Mouhamed, waaw, sëñ ñaari sëñ Cheikhouna la, sëñ Cheikhouna Mbacke ak sëñ Bass Mbacke ak sëñ Mouhamed Mbaye, ak képp koo xam ne tamit amoon nga yéene ma def lii bu yàgg, ku mel ni sëñ Sohaybu Diop ci la bokk, sëñ Lamine Mangane tamit, ak ñëpp ñoo xam ne samay mbokk lañu nekk fii Daaru, ndaxte fii suñu kër la. Maa ngi ko doon waxtaan léegi ak sëñ Cheikhouna, ma ni ko sama am naa sama maam boo xam ne bu sant Joxaane la sant, boo xam ne ñu bëri xam nañ ko fii, taalibe Cheikhu sëñ maam Thierno yi la, ñu àndoon jógee Mbàkke Kajoor ñëw fii sañ si dëkk bi. Ak tamit man waa Përi Njaay la, xam naa am na fi ñoo xam ne xam nañ Përi Njaay fii ci ginnaaw Cilmaxa, jamono yi sëñ bu mag bi kan for yu bëri fa lañ nekkoon. Sama maam fa la juddoo, si ñi sos dëkk bi la bokkoon ak sama baay ak yëpp, ba am na sëtu borom daaru yoo xam ne foofu lañ jàngee daara. Mën nag lim kenn rek ku mel ni sëñ maam Thierno Daaru Marnaan, nga xam ne moom doomam la ma jàppee, ndaxte sama maam bu jigéen si seen ndeyu daara la bokkoon foofu. Donc li ñu boole bëri na. Donc fii suñu kër la. Ñu mën naan ñu ngi lay dalal, waaye mel na ni man maa leen dalal tey. Waaw, di si kontaan lool, di ci bég lool. Sëñ Cheikhouna defe naa tënk na lépp ci wàllu jaar-jaar. Bu ngeen seetee ni jamono yëpp, defe naa mën nañ ne 20 at yi weesu, internet bi dafa lëmbee jamono. Defe naa soppi na lu bëri bëri bëri. Mën naa rek man bu ma jëlee misaal ci sama bopp, ñun bi ñuy soog a dem Amérique, daan bëgg woote téléphone Sénégal, boo bëggee woo sa waa kër, da nga daan jënd carte téléphone yi. Nga xam ne jamono boobu carte téléphone, mën naa ne boo ko jëndee 20 dollars, 20 si wàllu dollar, boo ko defoon dina mët, dina weesu 3000. Te boo yëkkatee sa téléphone, daanaka da ngay woote. Boobu ay cabine téléphonique moo amoon. Def naa cabine téléphonique, ñi nga xam ne yàgg nañ fi xëy na dinañ ko xam, fa nga daan dem di woote. Te daanaka boo wootee, boo nee salaamaaleykum salaam rek, daanaka genn wàll gi day dem. Nga gis ne léegi ak téléphone ni muy bëree, WhatsApp bëri, lépp bëri. Am na kër yoo xam ne seeni mbokk yi nekk ci diaspora bi, si àll bi, bu ñu wootee duñ leen jël, ndax dañ naan dañoo late, dañu mën a woote. Bu ñu demee ba loolu am, nga xam ne jamono soppeeku na, nga xam ne léegi mën nga nekk fu nekk si àdduna bi, dara du la raw. Lii rek Misaal la. Li jotaay bii, defe naa bi ngeen koy soog a tàmbale lu ëpp 20 at, yaakaaruma ne jumtukaay yi amoon na te yomb yomb boo xam ne képp ku nekk si àdduna bi dina si mën a jot. Donc yëpp yëpp ay yokkute la. Te dama koy wax saa su nekk, wàllu jumtukaay xarala yu bees yi ak bu mu mënti nekk, moo xam internet, moo xam téléphone, li nga xam ni moo ko taxoon a jóg dëgg, dama koy wax saa su nekk, dañuy gis ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci àdduna bi, ñoom ci lañ bokk. Waaye ñoom biñ koy sos, alal taxawoo ñu sos ko. Ndax léeg-léeg nit dina sos dara ne ah, lii de maa ngi koy sos fas yéene si liggéey alal. Waaye ñoom ñi ko sos, alal taxuwoon ñu koy sos. Dañoo gis benn lu nit ñi soxla. Ñu tax mën naa leen jox rek misaalu Google. Google fi mu tàmbalee mooy ñoom dañoo toog gis ne nit war na toog si àdduna bi, lu mu soxla rek tàppee ko rek mu egsi. Bépp information boo xam ne yittewoo na ko si àdduna bi rek, war na am foo xam ne bu ko fa tàppee rek, da koy tàppe rek mu daal di génn. Foofu la tàmbalee, ñu commencé liggéey. Donc man mi di wax ak yéen, wax maa ngi koy wax saa su nekk, ñun bi ñuy xam Google, 48 employés la ñu amoon, mu ci yoon 50. Te léegi boo seetee àdduna bi ay millions ñu ngi liggéey si boo xam directement wala indirectement ak lu jëm ci wàllu Google. Ñoom dañ ko doon sos rek ngir jàpp ne am na lu ñu war a saafara ci dundu doomu aadama, ñu saafara ko. Biñ ko defee ci la xéewal ñëw, ñu am ci alal bu dul jeex. Ñaareel bi rek mooy Facebook. Ñoom bi ñuy soog a tàmbali, ñoom leeral nañ ko, dañuy toog rek nekk si université bi, jàpp ne nit ñi war nañ di mën di jokkalante te kenn du dem si néegu jàmbur. Xam fi ngeen nekk ngay toog rek, am foo dugg rek jokkoo ak ku la neex si université bi te doo jóg. Xalaat bi foofu la jógee. Ñu def ko mu sotti. Léegi beneen université soxla ko, ñu defal ko ko, xëy rek àdduna soxla ko. Gis nga fi mu leen indi léegi. Ñetteel bi may daanele rek mooy ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Jëm internet tamit li ko tax a jóg loolu la. Xam nga léegi dégg léegi ñu ne internet bi waaw dafa bëri ay saaga, bëri ay yàq der, bëri ay sos. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanamee ñu naan lan moo tax loolu am. Waaye internet ñi ko sos, biñ koy sos loolu ci la bokkoon. Ndaxte bu ma leen joxee misaal bu ndaw rek, képp koo xam ne am nga xalaat bu rafet boo bëgg génnee, balaa internet di am ñett moo amoon: moo xam télévision, moo xam rajo, moo xam journal, mooy presse écrite li ñuy bind. Te ñett yooyu yëpp ñu si ëpp jamono lépp, ñoom ñëpp sax jamono boobu ay doomu aadama ak ay lobby ñoo ko moom. Nga xam ne lépp loo xam ne neexu leen rek du fa jàll. Léegi yow boo amee xalaat boo xam ne da nga ko bëgg génnee wala xam-xam bëgg ko tasaare si àdduna bi, amoo woon beneen pexe. Léegi nag ay nit dajaloo, moo xam ay ingénieur, ñi nekk ay borom xam-xam comme yéen, ñi nekk ay philosophe, ñu dajaloo ñoom ñëpp seen xam-xam dajale ko mu indi benn si nit indi internet si la bokkoon. Moo tax bu ñu toogee naan internet bi dañ si nekk di wax li ñu seen xalaat ak yëpp, loolu li ko taxoon jóg loolu la. Xëy na bi ñu demee ba jamono soppeeku la ko nit ñi soppi, waaye li ko taxoon jóg loolu la woon. Gis nañ ne aussi wàllu jumtukaay yi bu mën ci nekk, bu ma nee xarala yi rek, te internet dugg na si, réseaux sociaux dugg na si, téléphone dugg na si. Balaa ñuy ñëw ci musiba yi ak yi nga xam ne moom lañ si war a waxtaan si kanam, baax na aussi ñu xam li ko yu baax yi nga xam ne baax na ci. Man gis naa ay xale yoo xam ne jamono bi may wax ak yow nii, seen 5 at matagul, mën nañu wax ci chinois, mën nañu wax ci anglais, mën nañu wax ci français, ba noppi olof bi nga xam ne moom lañ leen yare. Te loolu li ñu si xam lépp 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 ci internet bi lañ ko jàngee. Gis naa ay nit yoo xam ne ñu ngi waaj a wàcc Alxuraan fi mu toll fi jamono yi, te mosuñu gis ak ki leen di jàngal. Jàngal bi yëpp ci kii bi la, ci réseaux sociaux, moo xam ci WhatsApp, fa la ñuy jàngee, fa la ñuy taree, fa la ñuy defee lépp, te mosuñu gis ñi nga xam ne ñoo leen jàngal. Am na ay doomu aadama yoo xam ne dañuy dem ba nekk mukalaf, ba nekk mag, soog a jaamu Yàlla soog leen yitteel. Xam nga gis ngeen, dañuy gis benn nit boo xam dina am 30 at di laajte nu ñu sangoo set. Xam nga dina am kersa bi. Te amoon na ay jamono yoo xam ne xalaatuñu xeet nit yooyu di am xam-xam yu demee noonu. Léegi bi internet bi ñëwee ba léegi, yooyu yëpp mën nañ ko xam te duñu ko laajte fenn. Waaye nag am na musiba yu si am yoo xam ne léeg-léeg aussi nga gis ñu si dugal ñoo xam information yoo xam ne du dëgg te duñ si kii. Beneen bi tamit bi may mujjee rek mooy wàllu communication bi nga xam ne moom lañ am nii. Ñëpp xam ne léegi téléphone moom ak jokkoo moom yomb na yomb boo xam ne macha Allah, connexion rek ngay soxla pour am ko.
Donc avantage yooyu yëpp te suñu bureau yi ak ñi nga xam dañuy liggéey ci informatique bi ak ñi liggéey si gouvernement ak ci état ak fépp xam nañ ci dara. Léegi nag bi yooyu yëpp amee, yooyu ma wax yëpp te mën naa toog ba suba di ko lim, comme paaka la rek, dañu paaka ñaar nit mën nañ ko jëfandikoo. Ki nga xam ne daf koy jëfandikoo ngir lu baax, mooy suñu mbokku jigéen ñi koy jël di si togg si waañ beeg yooyu. Waaye am na tamit yeneen doomu aadama yoo xam ne moom lañu jëfandikoo di ci rey nit bu fekkee dañu mën a egg si fi ñuy wax extrême. Donc jëmm ji nekkul ci paaka bi loraange bu mu am wala njëriñ bu mu am, waaye problème bi mooy ki nga xam ne moom la nekk ci ay loxoom. Internet tamit noonu la mel. Ki nga xam ne moom la nekk ci ay loxoom, kooku mooy responsable bi. Nga xam ne bu amee lu bon ci moom la, bu amee lu baax tamit ci moom la. Léegi nag ni mu bëree ay avantage comme ni ñu koy waxee, noonu la bëree ay musiba. Xëy na bëri na lool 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 lool, waaye ci waxtu ak li ci topp li ñuy am ànd ginnaaw xool yi nga xam ni man sama expérience fi man dama bëgg mu bañ a nekk waxtaan boo xam ne boo demee ci téere yi da nga koy fekk, ndaxte daanaka ku dem Google tapé internet di nga ko fekk. Damay wax comme bu fekkee expérience bi nga xam ne moom laa am di ko mooy ci sama wàllu liggéey, mooy ci sama wàllu jàng ak sama wàllu expérience boo xam ne dama koy yaatal ba nga xam ne képp koo xam ne dégg nga ko tamit di nga si mën a jëriñoo. Bi nga xam ne moom moo si jiitu ci man, am na tubaab lu muy woowee narcissisme. Narcissisme bu fekkee da nga koy tënk ci olof, mooy da ngay dem ba da ngay si tubaab da ngay fan sa bopp. Si olof bi noonu la, si tubaab da ngay fan sa bopp, dem ba nga xam ne yow da ngay jël sa bopp yóbbu ko foo xam ne yow eggoo foofu. Wàllu jumtukaay yu bees yóbbu na nit foofu, xam da ngay ñëw nekk di jàng, dem ba teg sa bopp sëriñ, wala nekk borom xam-xam bu ndaw dem ba teg sa bopp borom xam bu mag a mag, wala nga xaw a am noo defaroo rek, changé, soppi kii rek, jumtu kii sa kanam rek ci photo rek ak ci ay outil, ay Facebook, ay Photoshop ak yooyu, mu rafet, defal la rafetaay boo xam ne yow da ngay dem ba defe ne yow noonu nga mel, noonu nga mel. C'est que da ngay li ñu transformé ci yow jaarale ko jumtukaayu xarala yu bees yi, da ngay dem ba defee ne yow noonu nga mel. Xam nga nga dem si internet bi dugal benn vidéo, xëy am 300 000 vues rek, da nga jàpp ne yow star nga, jàpp nga ne yow àdduna bi ñëpp xam nañ la, jàpp nga ne lépp loo xam ne ñëw na sa bopp rek da nga ko war a wax mu génn ci àdduna bi. Donc loolu daf ko indi. Léegi nag day dem ba nga xam ni loolu da ngay dem ba gëm ne dëgg la. Alors que dëgg dañuy gis, man gis naa koo xam ne 70 atam weesu na, waaye ci ay photo profil am day def photo yi nga xam ne moom la amoon bi mu amee 20 at la fa def. Léegi moom dem na ba jàpp ne moom xale la léegi, ndaxte saa yoo xoolee boppam si internet bi rek xale lay jàppe boppam. Ñi nga xam ne tamit xamuñu ko di ko xool tamit xale lañ koy jàppee. Donc yooyu dafa am ci internet, donc da lay yóbbu foo xam ne eggoo foofu. Beneen bi nga xam ne tamit am na ci mooy perte temps. Perte temps mooy jot bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ba noppi di ko yàq ci jumtukaay yi, moo xam ci téléphone yi, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam ci internet, moo xam ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam xarala yu bees yi. Te ñëpp xam nañ ne jot, temps dafa am solo si doomu aadama. Jot dafa am solo doomu aadama yi. Loolu moo tax ma nga saa su nekk, xam nga si àdduna bi ñan ñoo xam njëriñu jot? Jot mooy américain yi. Moo tax ngay dégg ñu naan "time is money". Jot boobu boo gisee ñu xam njëriñ bi mooy bu ñu la jëlee ngay liggéey, xam nga da ngay liggéey 8 waxtu ci bis bi ngay liggéey, mooy li nga xam ne ñoom ñoo mooy contrat bi nga xam ni moom nga signé ak ñoom, mooy 6 waxtu, 8 waxtu yi. Waaye gis nga 8 waxtu yooyu, benn minute bu si tege la nga la lañ la war a fay, dañ koy doubler. Dañ day bu fekkoon par exemple ñu ngi lay fay 200 waxtu bu jot, dañ la fay 300 lañ lay fay, ndax jàpp nañu ne benn waxtu bi nga xam ne moom nga teg ci li nga warlu woon ak ñoom, yow yaa ko moomal sa bopp. Donc soo ko génnee jox leen ko rek, dañ la war a jox àqam. Moo lay wan ne ko jot dafa am solo. Léegi nag di nga gis ñoo xam ne, gis naa ay nit ñoo xam ne ñoom bu ñu yeewoo seen kër, ba balaa ñuy jóg seen lal, li ñuy njëkk def mooy taal seen connexion. Moom lañ njëkk def balaa ñuy jóg sax si lal bi. Te li si ëpp, gis nga boo xasee ba jël connexion bi daal di koy taal, boo deful ndànk di nga yàgg si kaw lal bi, ndax di nga fa gis loo xam ne di nga ko war a xool, wala nga war ko déglu, wala nga war ko tontu, wala yow sa bopp nga war ko xam.
Léegi nag noonu lañ koy jàppee, jàpp jàpp ko boobu ba tëdd jot. Gis naa ñoo xam ne ba bu ñuy tëdd, téléphone bi moo leen di li ñuy wax ni ñu lay yeetalee, ni ngay yeetalee xale sa doom, ñoom téléphone moo leen ak internet ñoo leen di yeetal. Moom dañ koy yore ba nelaw. Xam ne ci li nga xam ne nit ki day yeewu suba ba ngoon jot nekk si internet bi suba ba ngoon. Léegi moo xam da ci def lu baax, moo xam da ci def safaan ba, te loolu dinañ ci ñëw après. Te boo gisee loolu yéeme mooy jot. Am na benn kilifa gu ma doon waxtaan ci fan yi passé, mu ne moom lan moo ko jaaxal léegi ci jataay yi, jataay yu bëri. Mu ne bu yàgg da ngay gis ay jataay dagale ay nit, koo gis mi ngi durus, moo xam mu nekk ci alxuraanam, wala moo xam ci mu nekk ci ay xasdaam, wala moo xam mu nekk ci ay lawraatam, wala moo xam ci nekk ay ci kurusam. Mais léegi jataay yu bëri bëri yooyu dem, bu ngeen ko seetluwee, jataay bi ñu si bëri doon ñi ci ëpp, waaye ñi si ëpp ñu ngi si TikTok bi wala ci Facebook bi wala ci di xool seen kii, seen statut yeeg yooyu. Dee leen seetlu loolu rek. Mooy ne léegi sax, léegi jaamu Yàlla bi sax léegi da nga koy wàññi. Da nga gis léeg-léeg nga gis nit julli seulement rek, li muy njëkk dem mooy jël portable daa di xool. Da koy gis si jàkka yi. Xëy na nit ki lay dem, mooy narcisse bi may waxoon sànq, da ngay dem da nga koy def yow sax doo ko tey. Loolu mi ngi yàq lu bëree bëri bëri bëri. Beneen bi mooy ci wàllu boobu, ci wàllu boobu yëpp, bu ma nee xarala yi bi damay wax toujours saa su nekk mooy internet bi ak réseaux sociaux yi ak téléphone yi. Da ngay gis ne ci wàllu boobu mooy profil yi nga xam ne moom gis ci internet bi, bu mu munti nekk, moo xam profil Facebook wala profil WhatsApp wala profil bu mu munti nekk rek. Li nga xam ne moom la ci nit ñi di def jamono yi te yàgg na mooy créer faux profil. Léegi faux profil moom, li tax nit war ko créer moom bari na, parce que am na nit ñoo xam ne bugguñu ñu xam ne ñoom seen bopp ñoo moom compte bi. Defuñu ko sax pour ndax kenn, waaye dañ koy def rek daal jël photo jàmbur wala photo ku munti nekk daal di ko fay teg pour rek bañ ñu xam ne ñoom la. Am na ñoo xam ne tamit dañ koy def ndaxte ñoom ñoo koy tey. Waaye problème bi nga xam ne moo am ci faux profil yi, ñu baree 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 bari ci la ñuy jaar ngir nax nit ñi. Parce que defe naa képp koo xam ne mi ngi fi toog wala ñu ngi seetaan, defe na nga gis nit koo xam ne mësul am problème ci wàllu bopp. Man ñu bëri bëri ñoo xam ne bu ñu amee ay problème si internet bi wala ci demee noonu, si man la ñuy ñëw. Donc ñu si ëpp dama leen si taxaw, comme ni ma ko ñun duñu police, duñu gendarmerie, waaye xëy na am nañ lu ñu ci xam loo xam ne mën nañ la teg si yoon boo xam ne xëy na bu egsee si ñoom liggéey bi dana yomb, te tamit dana mën dalal xel ki nga xam ne moo am jafe-jafe boobu, ndax léegi day am jafe-jafe bi doo gis ko ci waxal. Donc loolu moo tax ñu mën ci wax lu bëree bëri bëri. Beneen bi tamit mooy di nga si gis ñoo xam ne ci faux profil yooyu seen i musiba yu bëri fa lañ jaaree. Man gis naa ay nit yoo xam ne jamono bi wàcc nañ liggéey, wàcc liggéey faatu, te xam naa ni li seen faatu fi mu jógee ci réseaux sociaux yi la ci la bokk. Xam ne suñu borom mooy faat, waaye ci li ko jaare, comme ni ñu naan kii tawat moo ko faat wala leneen ak leneen, ñoom li leen faat ci la bokk. Ndaxte da nga si gis koo xam ne day am jafe-jafe ñëw ci yow normal, ngeen waxtaan, mu wax la problème bu garaaw a garaaw a garaaw, nga xëy gis ko rek mu soppeeku, nga xam ne kii feebar bi nga xam ne moom moo tax mu soppeeku nii ci li ko dal ci la bokk. Nga xëy bis rek ñu ne la wàññeeku na. Xëy na ñi nga xam ne ñoo ko xam, ñoo xamul li mu doon dund ci àddunaam duñ ko xam, mais yow mi fekkee démb di nga xam ne li ko faat ci la bokk. Donc loolu laay wax saa su nekk, am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi faat ay doomu aadama te xamuñu ko. Nit dañ jàpp ne pour faat doomu aadama da nga koy njabar wala nga xaatim ko wala nga jam ko paaka wala pistolet wala dara. Mais waaye am na beneen xeetu rey bu bees boo xam ne mi ngi am ci àdduna bi, boo xam ne ñi koy def xamuñu ko, te ñu ngi rey ay nit te xamuñu ko. Te li ma la wax nii lu ma kii la. Donc dund doomu aadama si boppam dem nañ ba jumtukaay xale yu bees yi, yees yi ak jokkoo yu bees yi mi ngi koy def. Ngir ñëwaat ci faux profil yi am, beneen bi mooy jëmmu naxaate yi. Defe naa bu dee naxaate moom, defe naa yéen a ma ko war a jàngal, parce que fii koo fi gis fii buñ ko naxul am na kenn koo xam ne mës na ko nax. Te gis nga li ci gën a yéeme mooy ñi naxe, xam nga bu yàgg ba da ngeen daan dégg yooyu bu am ñu ne Nigériens yi ñoo koy def, daa ngeen ko dégg ñu koy wax yaa kii Nigéria, waaye bu yàgg ba bëri na woon si ñoom ñu ko daan def.
Mais léegi dem nañ ba nga xam ne léegi waa réew mi dañ ci dem ba gën leen ci xarañ. Xam nga ki lay woon naan la nga wuy téléphone, mu ne waxal alhamdulilah, nga ne ko waxal alhamdulilah, mu ne la waaw, ndaxte démb bi may def sama listixaar wala sama wérd, sa numéro téléphone dafa feeñ ci sama wérd bi wala sama listixaar bi. Xam nga yow loolu bu fekkee ñun ñi la, du ñun sax, mais mën naa ne ñi si ëpp ci Sénégal, ñi si ëpp ñu bëri xamuñu ne ñu xamuñu. Su ko defee léegi li muy njëkk def mooy wax la benn musiba boo xam ne da lay kii. Xam nga fi mu toll nii gis nañ ne xale yu bëri Nicaragua lañu bëgg a dem. Donc fi mu toll nii boo ko nee gis naa benn yoon boo xam ne fi mu toll nii lii la ko gàllankoor lenn dong la mooy lii, booy coupé téléphone mu lay waat, parce que dina ah mbaa du kon sama yoon Nicaragua bi la gis, te Yàlla xam ne xëy na gisu ko sax. Su ko defee léegi soo li ma la wax nii dafa dal ay nit yu bëri yu ma xam, loolu moo tax ma koy wax. Su ko defee yow léegi nga woo ko téléphone, mun la waaw sa benn yoon laa gis, yoonu tukki la, yoonu tukki defe naa yoon bëgg yoonu tukki la. Su ko defee léegi am na si ñoo xam ne dañ leen laaj ay sarax yoo xam ne ñoom mun ñu ko def, dañ lay wax ne ah lii de ngir nga def ko, mën naa joxe benn misaal rek, foog nga génnee li nga waxee lu mel ni nopp golo, wax damay wax noonu rek. Xam nga bu dee Ndakaaru def naa ak fii Touba def naa doo fi gis golo, xam nga. Donc ki mën dem ci àll bi wuti ko, jël nopp bi daal di koy sa daal di def yi mu ci def, loolu amul. Su ko defee léegi mën na laaj 500,000, gis naa loolu. Xam nga kii fay 6 millions pour dem Nicaragua, boo ko fayee ko 500 000 ngir soppi li yàq, ngir soppi luy gàllankoor yoon boobu, xam nga dana la ko jox, du dëgg. Noonu lay demee. Su ko defee léegi ñu su paree ñu kii ko. Nga gis bu dee xale nga, xale moo xam waxambaane, noonu lañ koy def. Bu dee jigéen la, su dee jigéen la, ñu ne la yow de am nga jigéen boo nekkal, moo xam xaw ma nag sa du sa waajur, ndax sa waajur du lor, waaye moo xam sa wujj la wala sa benn wujj peccorgo wala sa benn, dina am nu ñu ko tënkal noo xam ne daal dañ lay wax boo xam ne la moom dafa xaw a xees, xam nga, mel ni lu njoolul noonu, waaye gàttul tamit. Xam nga ko njoolul gàttul, kooku foo koy féete, xam nga ne la kii dafa xaw a ñuul nii waaye xaw na kii tuuti, am daal ñu ngi ko tënk ba nga xam ne fa saa si sa xel day ñaaw. Su ko defee léegi ñuy laaj, donc sarax yooyu ñu lay kii, noonu lañ lay kiiwee. Beneen bi nga xam ne ku ne da koy jot, démb rek jot naa kenn daf ma woo ne ma maa ngi fenn, ne ma léegi dama paan, war a ut essence, bëggoon nga dimbale ma, jox ma kii, jox ma, jàppale ma rek, ma daal di kii, ma daal di kii. Léegi ma ne ko léegi amul problème, mënu ma la yónnee xaalis, mais boo ma waxee foo nekk mën naa yónni Jakarta mu fekk la fa indil essence. Mu ne noonu xaalis bi moom moo ma gënal. Xam nga kooku kiiw la. Gis naa si kilifa goo xam ne ni ñu ko naxee mooy kilifa gu mag la. Kooku dañu ne dafa siiw ne moom dafa mën joxe, moom lu mu yor rek daanaka boo ñëwee wax ko rek da la koy jox. Mu dem ci moom ne ko man de dañoo sàcc samay nag, dañ ko sàcc samay, dañ ko sàcc lu mu juróomi nag. Léegi nag fa nga xam ne moom lañ ma ne foofu la nekk, fa laa bëgg dem nii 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 jëli ko, te su ma ko jëliwulee rek xam naa dañ ko sàkkal pexe. Kooku daal di xool làmbo li nekkoon ci poosam, daal di ko koy jox, mu daal dem. Léegi bi mu demee loolu doy ko, bi mu demee ba ñaari fan mu woo ko ne ko yaa ma dimbale woon keroog ba ma waaye léegi maa ngi dëkk bi, waaye ki nga xam ne moo feeñal nag yi, moo ko feeñal, foog ma neexal ko, te léegi daf ma laaj 100,000 la ma laaj, waaw 100,000 la ma laaj pour nag yi ma jox ko moo mi ko feeñal. Waaye nag man jot naa dagale ba am 400,000, léegi nag mu desee 100,000, ma bëggoon nga, waaye bii du ma la ko leb, du ma la ko ñaan, dama la koy leb. Léegi su ma ko yónnee rek, su ma jotee nag yi rek dinaa am benn bu may jaay léegi nii, su ma ko jaayee naa la ko jox. Kooku daal rafet njort, WhatsApp la ko woo, bi mu koy seet si dafa WhatsApp la ko woo, daal di ne ko rafet njort, jox ko, yónnee ko kii xaalis ci kii bi, ci yónneekaayu xaalis yi, ne ko léegi bu may paree la kii, bi ma paree woo ko téléphone mënut ko jot, numéro bi daal di réer. Donc yii ay nax la yoo xam ne te lii kenn mucc si, ki ma wax ni kilifa gu mag la, kenn mucc si, médecin beeg, docteur beeg, sëriñ beeg, jigéen beeg, mag bi, kenn mucc si. C'est ku ci nekk rek am na foo xam ne buñ la fa laalee rek Daanaka nga ñu daal lay kii, ñu daal lay jekku. Donc naxaatekaay li tax mu gën a yomb léegi kii moo tax li si gën a metti mooy ñoom buñ la defee yooyu ñu leen ba noppi ba nga yónnee leen xaalis, après dootu leen mënti jotati. Puce bi moom defe naa dañ koy sànni, xam nga. Léegi waaye nag yooyu police ak gendarmerie ñu ngi si def liggéey yu am solo, parce que enquête yooyu dooy enquête yu yomb, parce que ki nga xam dafa la nax coupé téléphone bi dem si yoon, nga war ko localiser, war a xool yëpp enquête yi te ak bëri bi mu bëree nii dina tax ba am ñoom seen liggéey day bis bu nekk day gën a metti, waaye lu am la. Beneen bi tamit mooy ci wàllu Facebook yi, bis bu nekk fan yi am na si kenn ku ñëw ne ma kenn dafa def profil Sadio Mané, ne ko boo gisee may wax lu mel nii dama bëgg nit ñi xam ko, parce que comme ça bu ñëwee si yéen wala seen i mbokk wala dara ngeen mën ko xam. Ne ko comme léegi day waaj a pare football, xam nga am na léegi def naa am na fanweeri atam léegi weesu na, li ko desee ci carrière bëreetul. Ne ko léegi dafa commencé investir ci kii ci lépp. Ne ko sax jënd naa benn club football France, léegi nag damay tàmbali léegi nag léegi nit ñi may gis te comme damaa bëgg a dimbale, xam nga dafa yéen ñëpp xam nañ ko, te damay gis benn nit boo xam ne gis naa la nga am xalaat, mu financé la nga créer dara, su ko defee léegi ñu bokk. Comme par exemple mu gis la ne léegi man de dama bëgg financer nga bay, comme nga mu xam ne baykat nga, léegi 40 millions laa la bëgg financer, waaye nag fokk yow nga dugal ci dara, foog nga dugal dara, ndaxte bu dee man maa def lépp yow doo ci mën a gis sa bopp daal, léegi foog nga dugal dara. Kooku nax na ko ba mu yónnee ko 400 000 ba mu ca paree si la ko yee dégg. Donc ku ci ne rek dañ bu dee si wàllu soxna yi ñoom aussi noonu noonu lañ leen di naxee, parce que ñu si ëpp dañuy bëgg borom kër daf leen di stressé ba nga xam ne léeg-léeg dañ leen ci nax. Dañuy gis nit ku ñëw jël benn photo ku ko neex teg fa commencé waxtaanal, te ñu si ëpp si jigéen ñu bari ku ci nuyu mu tontu la, te boo xasee ba tontu rek pare nga. Su ko defee léegi ñuy naxante ak yow, naxante ak yow, comme kii ni ñu la naxee ci xaalis rek noonu la leen naxee ci wàllu boobu. Te ñoom seen technique boo gisee mu yéeme mooy li ñu njëkk a def mooy dañuy créer confiance, kóolute. Dañuy njëkk créer si yow kóolute, parce que nit ki soo ko wóoluwulee doo jëflante ak moom. Xëy na tàmbali bi waxtaan lay nekk rek, waxtaan da nga def maa ngi fi rek. Te comme fii Sénégal dafa bëri ñu mën a làqatu. Man gis naa si koo xam ne dafa ñëw si man benn bis ne ma dama loolu yàgg na, mooy naxa bi kii commencé soo commencé ne la léegi gagné nga dara, léegi pour ñu jox la ko da ngay joxe benn xaalis. Mu ñëw ne ma ah man de xéwal daf maa dab. Ma ne ko xéwal daf la dab? Ma ne ah, ma ne ko loolu de xéwal la, xéwal dab moom xéwal la. Waaye mu ne ma comme yow wóolu naa la, dama yow rek laa ko wax, waaye bul ko wax keneen. Ne man damaa toog fan yii rek sama benn xarit boo xam ne dañoo yàgg. Bu ma nee dañoo yàgg man jàpp naa ñoo màggandoo wala bokk daara wala dara, mais 6 weer la. Ne ma boobu léegi ñuy waxtaan, waaye dafa dem ba wóolu ma, ne ma léegi dafa am xaalis boo xam ne dafa nekk seen dëkk. Waajuram bu góor moo faatu bàyyi ko alal ju bëri, waaye alal ji comme ay mbokkam dañ koy liggéey ak dañ koy njabar ak yooyu, daa bëggoon rawale alal ji. Léegi nag bu bëggoon ma ko dénk, léegi su ma ko dénkee ma dencal ko ko, bis dina ñëw fi daal di koy jël si. Ne ma léegi nag ma bëggoon léegi yow nga comme jànguma, ma bëggoon bind bi may bindante ak moom yow nga ma koy defal. Ma ne ko ah bu fekkee li ma xamoon ba léegi la, waa ji dalee nax. Mu ne ma yow foogoon naa ne yéene nga ma lu baax, waaye yéene nga ma lu baax, waaw, ndaxte xéwal gu mel ne dab ma ba noppi nga ma koy xañ. Ma ne ko ah man de yéene naa lu baax moom, parce que amul benn doomu aadama si àdduna bi mu, mais nag man xam-xam laa doxee. Léegi bu fekkee léegi mën nga ma wan li ma la yónnee lépp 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 ba ma saytu ko ba noppi dinaa la tontu. Xam naa fi mu jëm, mais bi ma ko joxee ma wan ko ci ay kii, ne ko léegi comme ni ñuy wax, xam nga ki lay wax ne la société la yore société ba pare nga xool nga ne ko foo nekk, mun la maa ngi Londres, maa ngi Londres. Ba noppi téléphone bi nga xam ne moom la def ci suuf, mu nekk téléphone boo xam ne xamoo ban dëkk la nekk. Ma ne ko li ñuy tàmbalee mooy téléphone bi ngay xool ndax dëkk bi mu nekk fa la nekk ba noppi. Bi ñu ko tàppee mu nekk beneen dëkk. Ma ne ko du gis nga loolu? Ma ne ko defe naa ku am alal gu toll nii, defe naa boo ut téléphone doo dem beneen dëkk di ko fuuti. Mu ne waa loolu baax na. Léegi ne ma léegi waaye amul problème, léegi àdduna moom ku risqué dara doo am dara la, risque lépp loo gis àdduna am na risque. Léegi boo risque wul doo am. Ne ma léegi dama xalaatoon léegi yónnee ko Yónnee ko kii comme 500 000 la ma laaj, léegi dama ko yónnee 10,000, daal di koy testé. Ma ne ah, man loolu du ma la wax nga yónnee ko, parce que man du ma ko yónnee. Léegi nag bi ma ko yónnee, mu ne ko yónnee ko, comme mënoo ñàkk yónnee te gëmoo ma, léegi yónnee ko 2000. Ne su ko yónnee 2000 nga xool. Bi ma ko yónnee 2000 yi, waaye daal di ko yël ba noppi, ne ko léegi 2000 yi baax na, waaye man daal 100,000 bi daal moom moo may arrangé. Léegi ma ne ko léegi moom comme moom ku amee ay millions si sa compte, def naa waroo soxla 100,000. Man loolu xel sax daf ko nanguwul. Biñ demee ba ci biir, waa ji commencé ko laaj léegi nag yónnee ma sa passeport, ma utal la kii ay kayit fii, ay kii visa, sa passeport, boo bëggee sax sa soxna ma utal la. Ma ne ko lii boo ko yónnee, su ko dagalee ba noppi, mën na ki defar passeport bu faux ba noppi di tukki, te bu ki tukkee def ci musiba, yow yaa am problème. Donc pour te dire que fii te moom moo feeñ, mais am na ñu bëri bëri ñoo xam ne noonu la demee te feeñuñu. Beneen bi nga xam ne foofu laa doon jëm tamit mooy ci wàllu naxaate boobu, mooy xam nga léegi ñu gis nga léegi, gis nañ léegi ay nit dañ lay woo téléphone. Am na ñu koy def, jël numéro jàmbur, am ay xarañte bu ñu def, ñu woo la mu mel ni kooku moo la woo. Def naa am ngeen fi dégg ngeen lu mel noonu. Nit woo la comme yow nga woo ma, sa tur feeñ ci sama téléphone te du yow. Nit ñi ñu ngi koy xel yooyu ñu ngi koy def, xëy na siiwagul, waaye lu jar a bàyyi xel la. Te defe naa wax ngeen ma ne fan yi passé am na ku fi ñëw, def naa su ma juumulee waxtaan leen waxtaan intelligence artificielle, wax na leen lu mel noonu, wax na leen loolu li ma la wax nii, wax na leen ko jël ak nit yeeg yooyu. Waaw, yooyu tamit daf ci am. Léegi bu ñu ñëwee si beneen bi mooy jëmu chantage yii, mooy yi nga xam moom moo gën a siiw, chantage. Chantage moom dafa nekk loo xam ne man jàppoon naa ni kenn dootu ci duñ ci def kenn, mais ba léegi jamono yi ma wax am na ay nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen alal, jaay ci seen i kër, tayle ci seen lépp ci ay chantage. Lu tax? Parce que ni ñu koy defee mooy kenn day ñëw, moo dañ ko def góor di ko def jigéen. Nit day ñëw, par exemple mu gis ne yow góor nga, mu def profil benn jigéen, daal di tàmbali bi sax xëy na waxtaan la si jublu, waaye xam nga seytaan dafa bëri doole. Suñ demee ba ci biir ba ci biir ba ci biir ba ci biir, mu waxtaan bi neex, su ko defee léegi man de dama bëggoon nga ñu def appel vidéo. Léegi appel vidéo bi man dama lay wan, damay simeeku ba mu set, bu ma paree yow tam nga def ko. Bu fekkee yow te ñu bëri dañ leen ci nax. Su ko defee léegi yow bu fekkee àndoo ak sa xel wala àndoo ak sa sago, moom day ñëw def li nga def, def li mu la wax, waaye moom bu koy def benn vidéo la lay tegal, parce que day fexe ba nga xam ne profil bi nga xam ne moom la teg ci photom, ut benn vidéo boo xam ne day méngoo te ay montage rek ñu xarañ ñi macha Allah mën nañ ko def. Léegi vidéo bi la lay tegal ba nga gis li nga bëgg gis yëpp. Léegi su ko defee léegi mu léegi yow yaa ki des, léegi yow yaa ko def. Su ko defee yow la moom la mu def simeeku ci caméra bi, yow nga def ko. Léegi nag boo ko defee léegi moom lay jël nag def ci ay montage, daal di ko yónnee ne léegi lii de maa ko jël ci yow keroog bi ñuy waxtaan. Léegi pour ma bañ ko publier ci réseaux sociaux yi, da nga may jox xaalis. Am na ñu baree bari ba fi may jamono bi may wax ak yow am na ay nit yoo xam ne piège boobu ñu ngi si. Te lii mën naa ne kenn du ne mën nga si mucc, xëy na suñu borom moo la ci dimbale ak aussi nga xam ko. Te am na ñu bëri bëri ñoo xam ne ñu ngi ko def. Xëy na bu ñu demee ba ci mujjantal gi dinaa indi ci xeetu ci saafara yi nga xam ne mooy saafara loolu. Suñu indee tamit ci wàllu naxaate yi nga xam ne tamit am na ci jumtukaay yi. Am na da ngeen dégg léeg-léeg ñuy wax nit am na 400 000 vues, 1 million de vues, wala j'aime yooyu ñuy wax noonu, am na j'aime yu bëri bëri. Am na ay nit yoo xam ne dañuy defar ay logiciel yoo xam ne dañ koy làq ci ginnaaw lien wala làq ko ci ginnaaw benn j'aime. Am na nu ñu koy defee, loolu seen liggéey la. Léegi bu fekkee da nga cliquer, parce que lépp cliquer mooy musiba bi. Internet moom defe naa cliquer mooy musiba bi, parce que doo def lenn te cliquer woo. Te cliquer boobu mooy musiba bi. Léegi yow boo ci cliquer, la nga xam ne moom lay def, ñoom dañuy defar, xam nga ñi xam programme internet, gis nga programme loo ko wax mu def ko, loo ko wax mu def ko. Nee ko rek damaa bëgg léegi lii bu ko kenn gisee, bu ko bësee, bu ko cliquer, léegi Am na logiciel boo xam ne defar naa ko, boo xam ne bu ko nit installé ci téléphone am wala ci ordinateur am, lépp loo xam ne def na ko ci, lépp loo xam ne tàppe na ko si, man dama koy gis te dama si jot. Programme lay bind ba noppi, ba pare léegi daal di koy collé ci loolu mu la yónnee. Xam ne yow jëmm bës bi nga ko bës rek doy na, bës rek moom, bësal benn yoon rek, li si des yëpp liggéey bi moo koy def. Xam ne da ngay pare. Donc nit ñu bëri ñu ngi dox te seeni téléphone am na ñeneen ñoo xam ne, xam nga léegi nit day ñëw ne ma man dafa am lu ma jaaxal, ba dafa am ay message yoo xam ne man kese man maa ko xam, mi ngi sama téléphone, wala ay photo yoo xam ne kenn mësu koo xam, man maa ko jël sama bopp te gis naa ko ci biti. Xam nga loolu da lay jaaxal. Mi mel ni nga am sa néeg, tëj fa sa dara ba noppi, xëy bis gis ko si mbedd bi, di nga ne mais caabi ji man kese maa ko yore, kon naka la fan la nit mën a jaar ba dugg fii ba jël ko ba di si kii. Yooyu yëpp yu bëri noonu lay demee. Su ko defee yow boo ko cliquer léegi day moom saa yoo connecté woo rek, moom mën na connecté wu ci suuf. Bu man léeg-léeg ngay toog, léeg-léeg téléphone bi tàng jër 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 jër, xam nga, wala mu yéex lool. Waxuma loolu moo koy def de, mais yi koy def ci lay bokk, parce que kii bi liggéey yi ñuy def ci ginnaaw léeg-léeg moo koy waral, waaye du saa su nekk nag. La may bañ ni defe ne saa ku gis rek defe ne loolu la, waaye si yenn mandarga yi lool ci lay bokk. Su ko defee yow léegi lépp loo xam ne def nga ko sa, mi ngi mel ne nga am léegi yow boo duggee sa Facebook wala dugg sa WhatsApp wala dugg sa Gmail wala fu mu mën di nekk, boo tapé mot de passe bi, soo koy tapé rek bay bës bouton bi rek, moom da si jot. Xam nga ki nga xam ne am na sa mot de passe, am sa li ngay dugal, loolu li ñuy wax pseudo mot utilisateur, kooku jeexal na wax. Am na ñoo xam ne li ñu koy doyee mooy pirater la. Suñu paree léegi changer mot de passe bi, léegi yow li ñu la def ñu jaar fa def ko ñeneen. Defe naa yàgg ngeen gis nit naan la dama nekk, yónnee la email, loolu yàgg na. Léegi téléphone lañ koy def, ne dama nekk aéroport Nigéria wala aéroport France, bloqué foofu, bëggul nga yónnee ma xaalis, waaye bul ma tontu ci email bi, bul ma tontu, parce que day fekk ñu pirater mail kii compte jàmbur, dugg ci yónnee email ñi nga xam ne ñoo nekk ci compte bi yëpp, xaritam yëpp, ne leen man dama nekk benn aéroport Côte d'Ivoire wala fenn càng foofu, bëggoon nga yónnee ma xaalis, waaye bul ma woo. Xam ne soo ko woowee moom nga jot. Léegi diggante bi nga xam ne piraté nañ compte bi ak ñu yónnee ko xaalis ak borom compte bi nga xam ne piraté nañ ko, fekk lu baree baree bëri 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 jàll na. Donc ñu bëri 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 jafe-jafe yooyu am nañ ko si. Léegi bu mu ñëwaatee ci wàllu cliquer bi, bis moom dama koy gis nga soo gisee groupe yu bëri partage yi, après ginnaaw ko partage boo gisee mu dangereux, mu garaaw. Yow mën nga toog am sa téléphone, doo partager, doo ubbi lien, doo ki def dara, waaye nit melul ni yow, ñu pirater téléphone am, mu am conséquence, parce que xëy na yéen ñaar yéen a ngi jokkoo boo xam ne yéen ñaar rek yéen a ko mën a xam, yéen a ko war a xam. Yow sa téléphone yow jël nga matukaay yi war, waaye moom xëy na moom jëlu ko. Su ko defee léegi léeg-léeg ngeen gis par exemple ay audio génn, audio génn. Am na fan yi problème bu mag bu amoon, ñaar nit yu seqoon dara, ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Ci audio lañ ko doon defee, audio WhatsApp. Audio bi daal di jékki feeñ. Loolu bu amee, kan ngay njëkk a àkki? Waa ji, parce que yéen ñaar rek yéen a ko xam. Donc bu te yow xam nga ne yow génnee woo ko, donc su génnee ci moom la. Mais bi ñu demee dafa ay gëstu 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 gëstu, ndekete téléphone am dañ ko piraté. Donc ki piraté téléphone am, donc audio bu mu jot rek wala vidéo bu mu moom noonu da koy déglu. Su ko déglu ba bu fekk intéresse na ko, mu daal di koy wàccee. Noonu lañ ko tasee. Donc loolu moo tax sécurité bi am ci internet, boo gisee ñun ñu war a tiit ñun ñëpp si ñun. Yow boo jëlee sa matukaay yi yëpp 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 yëpp, am na koo xam ne bu jëlee matukaay musiba da koy dal. Moo jox la benn misaal bu am bu di nga gis kenn yónnee benn lien, gis nga ko, ay kii day maye 50 giga, kii day maye ay billet Makka, kii day maye lii, kii day maye lii, kii day maye lii. Yooyu yow nga jot ko. Am na ñoom dañuy bëgg partager, après dinaa ko wax, dugal ko si benn groupe. Ndekete waa ji nga xam ne moo def loolu, lien boobu daf ko def ba nga xam ne saa yoo ko cliquer rek dafay am accès sa téléphone wala sa ordinateur. Xam nga yow sa yoon nekku si. Gis yow nga gis ko si benn groupe, di ko jéem a effacé. Gis naa ko, supprimer la ñuy wax, supprimer, ah supprimer. Xam nga di nga bës juum rek bës ko, moom lañ ko def, ñu def la. Xam nga ko lor na la. Xam nga fi may waxee, xam nga lor na la, ndax dugal na ko si groupe bi, Moom musiba dal na ko ba noppi, après mu wàll, mi mel ne nit feebar ba noppi daal ne foog ma wàll keneen, daal dem wàll keneen. Donc noonu lay demee. Donc moo tax groupe yi boo gisee mu garaaw. Avant sax bu yàgg bi ñuy soog a tàmbale, gis naa ne ñu ngi ko doon saytoo ak pas ñu ngi ko doon jëfandikoo ba baaxoon na càmbale bi, mais léegi dafa dem ba nga xam ni dafa mujj dafa jéggi dayoo. Man gis naa chantage yi ma ne ko chantage yi ma sànq, koo xam ne ku jigéen la, mësul am téléphone si àdduna, téléphone kii moo téléphone yi dem internet mësu ko am, téléphone yi ngay yu ndaw yi la amoon. Bi ñu ko bi ñu ko bi muy bi muy bi ko bi muy waxtaan ak kii ki ko jël soxna ci warugar bi. Léegi sax ñu ba dañ koy def léegi, bu ñu joxe warugar léegi dañuy joxe warugar ba noppi teg la ci téléphone. Léegi bi mu ko joxee téléphone bi, moom nag waaye na moo installé lépp, moo def WhatsApp, def Facebook, te lépp loo xam ne jàpp ne moom dina ko soxla buy waxtaan ak soxna si rek def na ko ci. Léegi soxna dañ ko jox téléphone rek mu jël. Léegi bi ñu ko jox téléphone bi, moom musu ko xam. Léegi waa ji moo ko woo téléphone di ko wax ni ñu koy defee, ne ko léegi WhatsApp mooy bu verte bi, Facebook mooy bu lii, bu bleu bi, lii mooy lii. Léegi boo bëggee wax da ngay bës. Léegi soo bësee après ñu su wax. Léegi boo bëgg bàyyi vocal da ngay bës fii. Xam nga jàngal la parce que kii la koy def. Ndaw si ñaari musu moo ko si dal, ñaar, enfin ñaari ndaw la, mais ku ci nekk damay nettali kenn. Kenn ki moom dafa juum di partager. Xam nga booy partager da ngay tànn ñi nga xam ne ñoom ngay partager, mais léeg-léeg nga juum bës koo xam ne bokku ci. Defe naa li muy dal bëri na. Léegi bi mu mooy waxtaan yi ñu doon waxtaan ak vidéo yi ñu doon échange mook waa ji, mu juum bës boole ci kenn kon bokk ci. Te am na groupe yu bëri. Par exemple man groupe yi may bokk, man saa yi ma si gisee loo xam ne jaaduwul fa saa si, bu fekkee administrateur la woon dama koy supprimer bu gaaw, mais ba pare wax waa ji ku dugal, wax ko ne ko lii supprimer ak lii ak lii moo tax. Jàpp naa nit ki Yàlla kese moo dul juum, te njuumte moom léeg-léeg nga gis nit dugal dara si groupe, nga gis ñu dal ci kawam, yuxu ko, saaga ko, lu ne ñu def ko ko, ne ko waru ko fi dugal, lii dañ ko kii ak yu demee noonu. Defe naa ñu koy def bëri na, te moom ba mu koy dugal Yàlla sedd na dafa juum, ak ñoo xam ne aussi ñoo koy tey. Léegi ngir ñëwaat ci bi ma doon wax sànq, ndaw si bi mu juumee dugal si groupe bi, ki ko njëkk jot daf ko jël ba noppi partagé waat ko. Xam ne loolu daanaka kii boobu sëy bi ak waa ji, diggante bi ak waa ji fa la yàqoo. Mooy musiba yi nga xam ne da koy indi. Keneen ki moom même kii bi la, dañ ko jox téléphone, mosu ko xamul nu ñu koy jëfandikoo, ñu daal di koy leeral. Moom itam nit daal di koy nax jël, parce que léeg-léeg dañuy gis nit jël photo profil jàmbur daal di lay woo téléphone. Yow boo gisee profil, au lieu nga jéem a seet ndax moom la wala du moom, fa saa da ngay jàpp ne mooy borom numéro bi, xam nga, daal di koy woo comme bu fekkee borom këram la. Xam nga moom monsieur bi ko daal borom kër daf ko yónnee, kii la nekk, dafa nekk ci àll bi la nekk, da ko yónnee xaalis weer wu jot. Waa ji xam ne borom kër gi da ko yónnee xaalis weer bu jot, mu woo ko ne ko li ma la yónnee woon léegi nii dama see juum, léegi yónneewaat ma ko, waaye après dinaa la ko yónneewaat léegi nii. Ndaw si daal di ñëw rek, daal di demaat rek, daal di ko yónnee. Léegi bi mu ko yónnee kooku puce bi, léegi nag ci ëllëg sa mu ne borom këram: yow kat démb da may ne woon ma yónnee li nga may joxoon a jël. Mu ne man ma mu ne du man. Léegi bi mu demaatee ci kii bi, ci appel yi, bu bësee fekk waa ji kii na. Donc ñu bëri bëri moo tax yeete bi baax, yeete bi moo tax ku ci am sa soxna wala sa waa kër, yeete yi dee leen ko ci boole, parce que dafa baax ni ngi amee sa kër. Parce que bu yàgg ba dama naa wax ne sécurité dëgg-dëgg bu yàgg ba mooy da ngay am sa kër, ut ay mur 3 mètres, 3 mètres ci kaw, ut ay bunt yu dëgër ak serrure yu baax ak lépp, sa kër dina wóor. Mais léegi loolu sécurité boobu léegi amatul, sox kiiwatul léegi, yematul foofu, ndaxte ki nga xam ne mooy def musiba sa kër soxol mu fay ñëw. Dañuy gis ay nit ñu bëri ñoo xam ne guddi gi dañuy, xale yi dañuy nekk, dinaa am benn pàcc bu ma wax pour xale yi après laa ci ñëw. Nga xam ne guddi gi da ngay gis ñoo xam ne bis bu ne wax sama mbokk sëriñ daara yi, man leen boo gisee internet garaaw si daara yi, dañuy gis daara yi bëri da ngay dem, xale yi dañuy amee téléphone te seen sëriñ daara duñ ko xam. Comme nag gis ngeen loolu, dañ koy amee te sëriñ yi duñ ko xam. Xam nga yow ni nga koy xamee mooy xale bu ñëw, xam nga ni dañ lay gis nii, duñu xam ne yow ndongo daara nga nekkoon comme ñoom balaa ngay egsi fii. Donc dañ lay jàppee nit Ndakaaru bu ñëw ci daara ji, La doom ma jënd crédit, ma jënd crédit pour lan? Dama bëgg woo sama yaay, xam nga. Mais man sama xel day sori, ma ne man mais bu fekkee ndongo daara dafa ñëw ne ma may ma crédit, mooy am na téléphone, loolu laa jàpp. Donc bu fekkee am na téléphone, jàpp ma ni benn sëriñ daara dina nangu ndongoom di yore téléphone di ko téye. Léegi comme sama liggéey la def ay gëstu si laay gisee ne ñu bëri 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 guddi gi dañuy yore seen téléphone nekk ci néeg yi di ko jëfandikoo te sëriñ daara yi du ko xam. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Mais loolu li si gën a garaaw mooy lan moo taxoon suñu kilifa yi daan dem ci àll bi di fa def ay daara. Loolu la woon pour ñu bañ a jege dëkk bi xale yi, loolu la woon. Moo xam ñu leen set yi, moo xam ñu jege dëkk. Léegi nag léegi am daara ci àll bi ak daara ci dëkk bi ci lu bëri daanaka mën nañ ne ci lu bëri benn la. Ndax la nga daan bañ mooy ñu jege nit ñi si biti, léegi ñu ngi koy def. Nga xam ne léegi nit ki mën na li garaaw ci xale, transition bu laa ci xale mooy xale dafa am ñaari am ci xale. Dafa am lu ñuy wax tubaab di wax légalité ak légitimité. Ma tënk ko ci tubaab. Xam nga légalité mooy lan? Xale bi yow yaay baayam wala yow yaay ndeyam. Donc yow yoon yow bu ñu nee bu doon nit mën na moom dara, yow yaa ko moom ci.
Wala moo xam mu nekk vidéo wala mu nekk audio, lu mu munti nekk loo xam ne bu ñu ko tegee rek ñu xam kan la rek, loolu nit ki moo ko moomal boppam. Donc képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ba pare mu lor borom lor si internet wala si téléphone yi, kooku bu la toppee yoon day dal sa kaw. Parce que am na loi yoo xam ne dinaa si ñëw bu may daaneel, mooy tënk. Donc li ñu fi wax yëpp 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 yëpp, yoon tënk na ko. Léegi suñ ñëwaatee ci wàllu sécurité nag bi nga xam ñun moo ñu gën a ñor, wàllu cybersécurité. Xam nga gis ngeen ne léegi kii yu bëri, dëkk yu bëri léegi seen courant bi doxal léegi sax, gisoo courant yi léegi, xam nga léegi si internet lay doxee léegi. Parce que booy fay da ngay doo dem di fay si mbedd bi, si kii bi, ci kii fi ngay fayee, moo xam courant, moo xam ndox, moo xam yëpp yi ñuy fay yëpp daanaka foofu la nga fayee. Da ngay dem rek léegi dugal benn, jënd, dugal benn code mu dem. Xam nga léeg-léeg am na fii benn kilifa gu mag si réew mi, si gouvernement yi la passé, dafa dem ci télévision bi daal di ne léegi fi mu nekk nii léegi bu ñuy def ay dépanner ay courant ak yu demee noonu, soxlaatu ñuy dem ba ci kër gi di ko def. Am na foo xam bu ñu fa toogee def ay manipulation rek day sotti. Loolu dafa grave, parce que gis nañ ne léegi guerre yu bees yi nga xam ne moo am léegi, guerre, xam nga guerre dafa soppi. Xam nga guerre bu yàgg ba lan la woon? Ay mitrailleuse la woon, ay chars de combat, ay avion, ay mitrailleuse ak yooyu. Mais guerre yooyu léegi soppeeku na, parce que guerre li tax mu nit ñi di ko jëfandikoo mooy pour rey ay doomu aadama. Loolu rek la de. Guerre boo gis rey ay doomu aadama moo tax mu jóg. Mais guerre yu bees léegi soxlaatu loolu. Bu fekkee nit ñi li ñuy naan ci ndox wala li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci courant, te courant hôpital yeeg kër yeeg ñëpp ko soxla. Bu fekkee mën nga couper même ndox mi li koy dawal sax courant la, bu fekkee boo coupé courant boobu ndox du am, mais nit ñi dañuy faatu. Loolu la nga bëggoon ci bombe yi ak ci mitrailleuse ak ci pistolet yi di nga ko am ci kii yi. Donc loolu moo tax jumtukaay yi, xarala yi garaaw garaaw boo xam ne état sax dañ si war a bàyyi xel. Man yàgg naa ci bind pour fii, bon, du boo bu ngeen demee si ay tàppe dañ koy am na yoo xam ne secret la, duñ ko mën a wax, mais li ñëpp war a xam mooy protection li ñuy wax infrastructure critique, mooy lépp loo xam ne suñ ko laalee musiba am ci dëkk bi, ay nit faatu rek. Loolu lu ñu war a toppatoo la, lu ñu war a bàyyi xel la. Donc malheureusement ñun suñu dëkk yi, parce que du ma ne Sénégal, parce que dëkk yi yu bëri ñoo bokk même problème yi, lu si bëri dañ koy néewal doole. Mais boo xamee musiba yi nga xam ne moom moo ci am te nga dund ko gis ko fenn mu yàq fa lu bëri bëri bëri, lu jar a bàyyi xel la. Léegi suñ ñëwaatee ci wàllu suñu ordinateur yi nga xam ne moom la ñu am ci j'aime bi ma la wax sànq, am na lu bu yàgg da nga daan dégg j'aime. Xam nga Sénégal dañuy gis ne dañuy gis publier benn photo wala benn vidéo, am na ñoo xam ne xam naka lañ koy aimé, parce que seen benn xarit aimé na ko, bu ne eh kii de par exemple sëñ Cheikhouna kii aimé na ko, fasaas dañ koy bës, duñu sax xam lan moo tax. Léegi dañuy gis ba jékki-jékki benn nit rek jóge benn j'aime am 1 million de j'aime. Am na ay logiciels yoo xam ne gars yi dañ koy defar, xam ne soo ko manipuler nit mën a jógee benn j'aime am 1 million de j'aime. Su ko defee yow da ngay jàpp ne kii am na ay 1 million de vues wala 1 million de j'aime, alors que yooyu yëpp amul. Donc yooyu aussi yu jar a bàyyi. Donc mais moo lay wan nekk léegi dañuy gis ni nit te li gën a yéem si internet bi mooy jikko yi mu soppi. Benn bi mooy am na ay nit ñoo xam ne feeñal seen cër si internet bi moo leen may succès. Ci lañ leen di ci la ñuy yónnee xaalis, ci la ñuy amee ay visa tukki, ci lañuy amee ay oto. Seen àdduna ci la jaaree baax. Mooy nekk léegi nit ñi léegi dañ koy jël léegi ngir buntu pour tekki. Ñu bëri ngay dégg ñu ne ay influenceur lañu. Xam nga léegi am na kii bu bees, liggéey bu bees léegi. Keroog maa wax benn waay: Looy liggéey, sa métier la? Mu man influenceur la. Influenceur nga? Mu mel ni ku xaw ma la mooy influenceur. Mooy ne man ku ñu topp laa. Mu ne moom dañ koy topp moom. Mu ne naka la ñuy toppee? Mu ne boo demee ci internet bi am na 250 000 followers, mooy ñoo xam ne dañ ma topp. Ne ah kon yow followers yu bëri moo lay wan ne yow dañ lay topp daal léegi. Mu ne waaw. Donc moom pour moom star la. Donc fi mu toll dem na léegi ba mooy li ma la wax ci tàmbali bi, da ngay am tuuti ñu la topp rek nga def ne star nga. Waaye dëkk moo doxante, gis nga lii mooy wéy, parce que léegi man dama daan gis journaliste yi, dama koy wax sama journaliste xarit yi, bis mu ne man leen yéen, man bu yàgg dama daan dem ay conférence internationale ci àdduna bi, ñu invité ay journalistes, parce que jàpp nañ ne que bu dee tas xibaar ñoom ñoo ko dàq ci àdduna bi, parce que ñoo ko liggéey, ñoo ko jàng, ñoo ci la ñuy liggéey. Mais léegi am na ñeneen ñoo xam léegi damay gis conférence dañ leen invité waale, dañuy invité benn journaliste, invité benn influenceur.
Léegi sax nit ñi léegi ñu ngi dem ba jàpp ne influenceur sax mu ëpp ay pexe journaliste, surtout fii Sénégal. Te gëm naa ne kanam la jëm. Moo tax ma koy gars yi saa su nekk, bu ñu def leen ndànk, métier journaliste mën na disparaître. Du soxla ma ci dugg, ndaxte keroog intelligence artificielle defe naa kii jaar na si ki nga xam ne moo fi ñëwoon. Mais métier la boo xam ne bu ñu defulee ndànk dina kii, dina disparaître. Léegi bi point bi nga xam ne moom laay mujjee rek, su dee ma indi solution yi, ndaxte baax na tamit boo waxee yu bëri nga indi saafara yi, su ko defee nit ñi xam nu ñu koy saafara. Mooy wàllu jàng bi. Gis nga léegi lii daf ma ñor trop trop trop, te ba léegi gisuma ñu siy gëstu. Dañuy gis nit koo xam ne nañ jël xasida sëñ bi, nga gis ni da koy bind, parce que commencé woon nañ ko ci alxuraan bi, mais léegi ñu ngi ko dugal ci xasida yi. Nit day jël alxuraan bind ko. Xam nga nit, man bu ma soxlee par exemple kaamil alxuraan, kaamil, damay dem si ay benn alxuraan kaamil. Su xam nga day yu bëri mooy génn. Léegi du xam nga ne Google am na nooy tàppee, am na nooy defee sa programme. Bu ñuy tàppee dara, waxuma yaa njëkk génne, mais si ñi njëkk génn si ngay bokk. Am na léegi si ñi génn. Léegi yow boo yàkkamtee nga tàppee kaamil, nga bës, boo deful ndànk kaamil bii ñëw du nekk kaamil bu baax. Kaamil bu ñu jël la soppi ko ni leen neexee daal di mën nga gis ñoo xam ne ñu ngi téléchargé ay kaamil si internet yoo xam kaamil baaxul. Xasida yi aussi mi ngi ci tàmbale am ay nit ñooy jël ay xasida bindee ko lu leen neexee, dañ yàq ay baat, yàq daal, ba pare def ko ci internet bi. Yow léegi boo bu fekkee yow xamoo xasida yi, boo ko jàngee da ngay jàpp ne xasida bi yaa ngi koy jàng mooy bi Sëñ bind, waaye bind moo ko bind, waaye am nañu lu ñu si yàq. Mais loolu liggéey la boo xam ne ñun ñoo ko war a def. Man yàgg naa ko wax ne leen 12 at maa ngi koy wax, ba 15 at, ma ni su ma nee yoon bi mooy yoon bi yëpp, war nañu am benn, te xamul kan moo si mën liggéey, benn site internet boo xam ne yoonu murit moo koy moom. Yoonu murit mooy yoonu murit, ñëpp laa ci dugal. Képp ko xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar rek, dugal naa la ci. Yoonu murit moo koy moom. Nga xam ne bis bu ñu nee tris Maam Cerno Ibrahima moo ko bind, boo ko tàppee, boo ko amee, war nga ko mën a xam. Nga gis naa léegi fii ngeen di wax ni am na ku fi toog di waxtaan, ku am lu mu laaj laaju fiq ak yooyu. Naa gis naa ko fi léegi, loolu ngeen wax, ay fiq ak yooyu. Loolu dafa war a egg foofu. Nga xam ne bu mu amee benn xasida, benn téere boo xam ne ñu ne Maam Cerno Dara, Maam Cerno Birahim moo ko bind, man war naa mën a au lieu may xam nga sëñ Cheikhouna sama xarit la, man waruma ko woo ne ko: "Sëñ Cheikhouna, xaaral WhatsApp, maa lay yónnee benn téere bu ñu ne sëñ Maam Cerno Dara, sëñ Maam Cerno Birahim moo ko bind, xoolal ma ndax baax na wala baaxul." Moom bu ko xoolee di nga ma ne lii wérul, bu wéree di ma ne wér na. Mais bu ma la xamul, xaw ma kenn ku nekk murit, naka laa koy xamee? Donc man loolu li ma jublu mooy dañuy xool képp koo xam ne ci yoon bi nga nekk, nga mës a bind dara, tàmbale xasida yi ba ci suuf, ñu koy dugal foofu. Xam léegi yow, au lieu que ngay dem di laaj nit ki, yow sa laaj foofu boo ko dugalee foofu, man bu ma ko doon laaj, au lieu ma ko yónnee sëñ Cheikhouna, dama ko fay dugal ne kii de dama ko gis ci internet, bëggoon laajte wér na wala wérul. Su ko defee ñu koy jot, moom sax mën a bokk si kuréel gi wala ak i moromam, xool ko ne la lii wérul. Waxuma sax, mais bi ñu tasaare ko ne am na benn téere bu ñu naan sëñ Maam Cerno moo ko bind te wérul. Su dee àdduna bi xam ko. Yooyu ay liggéey yoo xam ne yu am solo la. Képp koo xam ne tamit gis nga benn léeg-léeg ñu nekk ay xista yoo xam ne wérul, léegi bëri na, léegi ñu bëri ci TikTok bi, da ngay dem si TikTok bi gis ay xista yu bëri yoo xam ne dara wéru si, danaan kii moo te wérul. Mais xista yi boo ko bëggee vérifier, am foog vérifier. Donc loolu liggéey bu mag a mag la, mais jàpp naa ne nit ñi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax, war nañ ci liggéey li may wax nii. Léegi su ma ñëwaatee ci kii ci solution yi, xëy na li ñuy wax yëpp bu ma ko bëggoon a tënk xëy na du fi xaj, waaye yoon yemul si benn. Bi nga xam ne man jàpp naa ne moo si jiitu mooy ñu xam ne internet bi boo ci nekkee, moo xam internet moo réseau, moo xam jokkookaay yi, boo ci xasee bu dugg rek, xamal ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi soxla sa information yow, wala soxla sa xaalis, wala ñaar yëpp. Donc loolu mooy li ñuy wax cybercriminalité. Moo laa bëggoon mujjee, su ko defee ngeen xam cybercriminalité mooy bépp ñaawteef boo xam ne doomu aadama bi dina ko def musiba, di ko di jëfandikoo technologie information communication. Moo xam mu koy jëfandikoo ci outil comme ordinateur yi ñu am nii ak téléphone ak yooyu, wala mu jëmale ko si doomu aadama bi. Donc ñaawteef la, bépp ñaawteef boo xam ne dafa laal technologie rek, Loolu la ñuy woowee cybercriminalité. Donc bu ñu nee cybersécurité, ñu dañ ma ko laaj ci, dama koy jéem wàcce boo xam ne ku nekk daf koy xam. Cybersécurité mooy bu ñu nee sécurité, sécurité lan moo ko tax a jóg? Mooy mi ngi mel ne nga samba boy ñi sàcc, ñi reyee, ñi tafu ak ñëpp, saafara bi mooy sécurité. Donc ni mu amee ci àdduna bi nii, noonu la amee ci cyber bi. Mooy ñi nga xam ñoo jaar ci internet bi di fa yàq, wala bépp ñaawteef boo xam ne mën na jaar ci internet wala technologie rek, cybersécurité mooy li nga xam ne moo koy saafara. Léegi yooyu léegi dafa dox léegi, parce que léegi kii dugg di këf saagu benn jigéen ci mbedd bi, bu fekkee mën na la nax ba nga yónnee ko xaalis ci sa téléphone, mais am na li mu bëgg, parce que kii sàcc moom na am na jot dara rek, am na solo. Beneen bi tamit mooy wàllu données yi, bu ñu xeeb information yi ñuy dugg ci internet, bu ñu ko xeeb, parce que gis nga yi ngay dégg nii ay Google, Apple, pas Google, GAFA yi ngay dégg nii mooy société yi nga xam ne ñoom ay TikTok ñi ngay dégg yëpp, mës nga gis ñu jaay marchandise? Mosoo gis de, amu si kenn si ñoom ku jaay marchandise. Nu ñu def ba am ay milliards? Boo seetee juróom si ñoom, bu ñu dajalee seen xaalis, xam ñaata la? 6000 milliards de dollars mooy seen alal ñoom dañuy am, te amu si kenn ku ci jaay marchandise. Kon kan mooy marchandise bi? Ñun ñii la, ñun ñooy marchandise bi. Ñun suñu information lañuy jaay. Ndax da ngay dugg fenn, gis benn laafo, nga clique, nga bës ko, ah kon ne kii laafo intéressé na ko. Mu dem gis keneen ku jaay laafo, ne ko ah man ne mën naa la booleeg ñoo xam ne dañuy bëgg nañ laafo. Léegi yow nga fay ko, ñoom ñu fay ko, ñu jël sa information daal di ko jox ñooñu. Donc moo tax boo nekk si internet, damay gis léeg-léeg nga dugg si profil kenn, gis mu def turam, santam, turu waajuram bu góor, turu waajuram bu jigéen, fi mu dëkk, lépp lépp nga def ko si. Man damay sax tiit, nga xam ne information bu ko nit amee rek, lu ko neex mën na ci def. Donc nañuy bàyyi xel information yi nga xam ne dañ ko dugal ci réseaux sociaux yi. Beneen aussi mooy xale yi. Est-ce que xam ngeen ne que réseaux sociaux yi, ku amul 13 ans, 14 at, mënu see dugg, amul droit dugg si. Mais ñaata xale ñoo nekk si internet bi? Te ñu si bëree bëri bëri seeni doom, seeni waajur ñoo leen si dugal. Gis naa ay waajur yoo xam ne ñoom ñoo ubbil compte seeni doom, gis naa loolu. Gis ay waajur yoo xam ne ñoom ñooy defar seen doom ba ñu rafet, tegal leen kii, tegal leen vidéo, ñu filmer ba pare ñu dugal ko. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne donc dañuy bàyyi xel information yi nga xam moom la ñu dugal ci internet bi. Bu ñu ñëwaatee si groupe yi, groupe yi tamit ñu bëri dañuy fa amul responsable, am na responsable. Gis nga groupe boo ko nee administrateur, yow yaa war am sa fulla bopp, la nga xam ne moom nga ci bëgg nga koy def, parce que groupe am na jafe-jafe bu ci amee si yow la, yow mi ko administré, si yow la ñuy dem, parce que yow yaa ko yore. Bu ñu nee par exemple am na ku ci nekk def musiba bi, bu ñu nee xam nga ko, nga ne xaw ma ko, mais yow yaay am problème. Am na ñu bëri bëri ñoo xam ñu ngi si problème bi, waaw, foofu la jógee. Moo tax yéen ñi administré ay groupe, képp koo xam ne nekk na sa groupe, na nga xam kan la. Loolu c'est important. Bu leen def ku ne leen dugal numéro kii, dugal numéro kii. Chaque fois di leen fexe ba ñi nekk si groupe bi ngeen leen di xam. Ba pare tamit ñu présenté wu. Man groupe bu ma am bu ne di am ci ndogal, képp ku ci nekk di nga dugg wax yaay kan, di nga dugg comme ça man ma ne diw xamee, comme ça bis bu dara amee ñu xam kan la. Beneen bi aussi mooy ñu xam ne Sénégal tamit toogul. Waaye Sénégal am na loi cybercriminalité bu ñu voté 2008, si code pénal bu bees bi tamit yeesal nañ ko. Am na loi boo xam ne dafay protéger li données personnelles. Nit sa information yow yaa ko moom. Bu ko nit jëlee def ci lu yàq sa àdduna, am nga droit topp ko. Am na aussi loi boo xam ne mooy gérer lépp luy transaction électronique. Donc aussi police ak gendarmerie am nañu ay jumtukaay yoo xam ne ñu ngi ko teg. Xam nga mës ngeen dégg division cybercriminalité bu police, xanaa dégg ngeen ko, ak division cyber kii, plateforme cybercriminalité gendarmerie. Yooyu ñu ngi fi nag. Képp koo xam am nga jafe-jafe yoo xam ne am nga ko ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi, bu yàqal sa àdduna wala mu yàqal dara, boo fa demee ñoom mën nañ ko saafara. Beneen bi aussi mooy suñu téléphone yi ngeen ñuy bàyyi xel cliquer. Bu leen cliquer loo xam ne xamu leen ko. Waaw, cliquer moom bu leen koy cliquer moom fa la musiba bi amee. Et puis xale yi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk si internet bi, ñun ñu leen ñuy waxtaan ak ñoom ba pare ji leen yee. Ñun suñu liggéey loolu la. Donc lépp koo xam ne aussi jàpp nañu aussi mën na si jàpp tamit, te bu ñu xeeb daara yi, parce que xale yi ngay gis nii, li ñu xam ci internet bi mag ñi xamuñu ko. Man dem naa ci benn école benn bis boo xam ne benn xale waxu benn programme boo xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci sécurité sori ci ñoo ko xam, te xale bu ndaw la xam na ko. Donc xam nga ko mën a tukkal àdduna. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax logiciel yi nga xam ne moom lañu jëfandikoo tamit. Ñun ñi nga xam ne aussi ñoo si nekk tamit ñu bañ a naagu, parce que léegi ma gis xale nit ñëw ne ma dafa xarañ si ordinateur, Waaye xarañ boobu yëpp, boo deful ndànk, mën na indi musiba. Donc lépp loo ci xam rek, xamal ne am nga loo xamoo ko ci te mën na yàq sa àdduna. Xam naa nag li duuf ci nag bi yëpp xajul si cin li, te jëmm ji jotaay bi moom, incha Allah dinañ si amaat yu bëri bëri. Xam naa sëñ Cheikh am na ay laaj yoo xam ne dina ko am, ñu tontu ko, su ko defee ñu daal di tëj jotaay bi.
Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne baaxee nga nu ko. Xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi tey bàyyi xel waxtaan wi, ñu gu yaatu lool, ndax day tem bu yaatu ne defe naa ne ñëpp ñi ko doon déglu ñëpp gis nañ ci seen bopp. Kon xanaa li ci am solo mooy ñu bàyyi xel ba baax a baax rek waxtaan wi, te xam ne internet paaka ñaari boor la, lees mën a jariñoo la, waaye mënees na cee loru. Kon nag nañ fexe ba di ci jariñu, di ci jariñee, te bañ cee loru te bañ cee lore. Kon ñu ngi lay sant bu baax, Cheikh Ahmadou Bamba Thiam. Yaakaar ji ñu amoon ci yow ba tax ñu jox la thème bi, gis nañ ci lu kawe suñu jot. Kon ci turu Muassasatu Wafa bi Huquuqil Iman, ñu ngi lay sant sant goo xam ne amul yemukaay, di la ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu fay la ngën jee yiw. Xam naa am na ay question yoo xam ne dikk na ci biir jotaay bi, lépp ngir bàyyi xel goo xam ne mbooloo mi ñu ngi bàyyi xel waxtaan wi. Waaye bala ñoo ñëw ci question yi rek, ma jàllale programme une semaine bi nga xam ne moo lañu dëgmal, incha Allahu taala. Suba ji talaata ji, ñu ngi dalal Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, mu war a waxtaan ci kan mooy sunu maam Aadama. Ginnaaw suba ci àllarba ji, ñu ngi dalal al baytoor docteur Mame Balla Sow, muy waxtaan ci yoon yi gën ci càmmuk jur ak yafal. Ginnaaw suba ci alxames ji, ñu ngi dalal docteur Hassan Diop, dermatologue, muy waxtaan ci tawati deret yaram. Ci àjjuma ji, incha Allah, ñu dalal sëriñ Mamor Sam, muy waxtaan ci mbirum mbayum Sénégal. Ci gaaw bi ñu dalal sëriñ Sidi Ahmad Ibnu sëriñ Abdul Aziz Dabakh, moo waxtaan ci shuyuxuna usratun wahida, sunu mag ñi benn lañu woon. Ci dimanche incha Allah ñu dalal almufattis Mokhtar Lo, war waxtaan ci njariñul ay teggin. Ci altine ji, incha Allah, ñu dalal sëñ Modou Kara Samb, war waxtaan ci naka lees di xereñee ak njiit. Kon loolu mooy programme semaine bi nga ayu bis bi nga xam ne moo la ñu dëgmal. Oustaz Mbow, ñu jox ko kàddu, bu ko defee bu jàllale li fi jot a xaj ci ay laaj yoo xam ne ñëw na. Dafa benn sax waxtu wi. Mu ne naka ngay aare sa téléphone ba kenn du ko mën a yëddu, maanaam noo mën a sécuriser sa téléphone ba kenn du ci mën a dugg di ci xam dara, waaw.
Sëñ Cheikhouna, laaj bi am na solo. Téléphone wax xam naa su ma waxee di ngeen reetaan. Li bi ci gën mooy bañ a am téléphone. Boobu mooy saafara bi jiitu, waaye boobu mënta nekk. Léegi li nga xam ne moom lay wax saa su nekk mooy jëmmi télécharger application boo mënti télécharger yi xam nga lu ñu may amul ci àdduna bi, lépp lépp dañ koy jaay. Ñi nga xam ñooy def logiciel yooyu noonu, ñoom dañuy am njaboot, di liggéey, di fay courant, di fay emploi, di fay lépp. Bu ñu nee lii dañ koy maye, amul lu ñu maye, am na lu des ci ginnaaw. Léegi li may wax ñëpp mooy lépp loo xam ne soxlawuloo ko sa téléphone, bu ko ci def. Lépp loo xam ne soxlawuloo ko sa téléphone rek, bul ko ci def. Beneen bi aussi mooy mise à jour yi nga koy def, mais mise à jour pas buñ la yónnee. Léeg-léeg nit saay-saay bind benn programme ne la mise à jour la, nga bës ko rek, fekk moom moo ko bind. Da ngay dem ci jëmm téléphone bi ki ko defar, nga dem ci site am, jël mise à jour nga defar ko. Man loolu laay wax ni chaque fois, éviter di lu ñëw nga cliquer ko sa téléphone, boobu moo ci jiitu. Beneen bi aussi ngeen def ay mise à jour ci téléphone yi. Ñaare daal mooy li nga xam ne daal boo ko defee lu bëri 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 di nga si mën a mucc.
Jërëjëf. Kii dafa laaj mu ne seetaan yenn mbir yu araam yi, lan la mën a yàqal nit ki ci ak ci sa téléphone dañuy seetaan loo xam ne lu xaraam ci nit ki koy seetaan?
Xam naa boobu dama li nga xam ne moom la ñuy moom lay indil déglu lu araam ak di ko seetaan ci télé bi nii wala di ko déglu si rajo yeeg yooyu, daanaka la muy yàq foofu daanaka lay yàq si fii rek. Waaye bii li ci yokk mooy du yem ci borom, ndaxte mën nga ko def sa téléphone juum di manipuler daal di koy partager mu egg fépp, wala nit ñi dañuy jox seen doom seen téléphone yi, wala xale yi di ko manipuler bu daal di koy juum daal di koy partager fépp. Donc musiba bi dëgg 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 bi ma gis ginnaaw li ngeen ci mën a wax ci wàllu diine li mu ci tere, yow sa bopp mën na laa lor, ndaxte mën nga juum partagé ko, wala sa waa kër di manipuler téléphone partagé ko, wala nga yóbbu téléphone ñu koy réparé fenn, kooku maanduwul daal di ko jël téléchargé ko ba pare partagé ko.
Jërëjëf. Kii dafa laaj mu ne dama ne daa am piis bu ñuy monter ci nit ki, maanaam piis bu ñuy monter ci bopp nit ki, muy loolu ndax loo ci xam?
Loolu yàgg na, loolu taxul lu yàgg na, ndaxte am na ay dëkk yoo xam ne mu dëkk yi nga xam ne dañuy bëri na loolu lu am la, lu am la, am na ñu koy def, ndax technologie moo ko waral, te ñu si pour sécurité moo tax ñu sécurité bu ko topp, bu ñu bëggee topp ay kilifa am na nañ leen koy defal pour di leen mën topp fu ñu mën nekk ñu mën ko xam.
Jërëjëf, ok.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا.